Lañ sol.
Waay waay, ñii dañoo weex. Yàgg ñii dañoo weex. Ay waay. Ay waay, Franc mi day daa cuuraay. Franc mi daa cuuraay. Ku na lu weexam. Eh, Franc xool sotti, xoolal sotti tam. Waaye xale yi dañoo cuuraay. Def leen lu leen neex.
Ayca, ayca, ayca.
Sokh ak Franc ñoo ci biir géew.
Grand combat, grand combat.
Franc yàkkamti na arbitre bi sifflé. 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 Yaa ngi sotteeku les dernières bouteilles, ndeysaan. Yaa ngi sotteeku les dernières bouteilles. Sokh ba léegi simeekoogul.
Ayca, grand combat, grand combat. Alaaji Papa Ndiaye. Modou Mbaye Bécaye. Ak Bécaye. Bécaye Mbaye jeex na. Ayca, waaw. Ayca, la marraine.
Daje, daje, daje.
Astou Ndour, la marraine, wàccal. Ah, Astou Ndour, la marraine, l'international, xale bi nga xam ne dafa représenté Sénégal.
Mbaye Mbengue, monsieur le maire.
Ah.
Mbokk ndeyu Papa Diop.
Maa la ko wax.
Mbaye Mbengue, doomu Ablaye Wade. Mbaye Mbengue ngi noonu.
Voilà. Ayca. Léegi dañuy wax ne drapeau bi mooy drapeau Astou Ndour.
Waxante. Li ma gis tey maa ma ko wax. Waaye gis naa lu ma nekkul ci benn mbër bu mag. Lu mel ni laa la wax. Jarul ma koy wax.
Kii taxaw, c'est l'international Mbaye Mbengue. Nee na Astou Ndour seen jarbaatam la. Nee na bàyyi ma ngi nii taxaw. Nee na ñoom ñi ànd ñëpp ay mbokkam, ay wóllëreem, ay xaritam. Looloo waral ñu ñëw représenté ki nga xam ne mooy Soxna Ndour, l'international bi nga xam ne représenté na Sénégal fu ne, def ay jaloore, indi fi ay coupe. Maa la ko wax.
Dafa bàyyi international. International rek ko mën a représenté.
Maa la ko wax.
Moo tax Mbaye Mbengue ngi nii.
Mbaye Mbengue.
Boo ko gisee, gis nga tous les sportifs.
Maa la ko wax. Maa la ko wax.
Mbaye Mbengue bu Jaraaf a ngi nii. Mbaye Mbengue bu équipe nationale ngi nii.
Maa la ko wax.
Kii lu mu deful Sénégal amul.
Ah,
Sotti na la pale.
Première édition drapeau Astou Ndour.
Maa la ko wax.
Di jigéen joo xam ne Terrain basket bu mu taxaw jël ndam.
Bale.
Maa la ko wax.
Loolu nag Yàlla ko ko jagleel. Moo tax Jàmbaar Production.
Soq simbeeku na, Franc simbeeku na de, daal yi rek a des.
Dëgg la, waaw, Bécaye Mbaye ngi noonu.
Ah.
Mais Alaaji Papa Dieng, bu basket bu ñu tuddee basket, da ngay reporter sportif, war naa la jox.
Borom pétard yaa ngi waajal.
Ñëwal Alaaji Papa Dieng.
Léegi nag.
Borom pétard yaa ngi waajal.
Alaaji Papa Dieng, ñëwal. International.
Alaaji Bécaye.
Dama wax ne li tax ñu woo kii muy Alaaji Papa Dieng, ku ne xam ko muy reporter sportif, doon sportif nag ndax ne mbay
Ci préparation mystique ñaari mbëri rek di nga xam lu bare bare bare, di nga jàngal lu bare bare ci combat bi.
Alaaji Papa Dieng ku
Boo xamee lamb, préparation mystique ñaari mbëri, di nga ci jàngat lu bare. Ñu seetaan.
Alaaji Yàlla may ko Mu def tri sport, lamb, football, basket.
Franc ngi sotteeku.
Papa Dieng, drapeau baa ngi noonu, Soxna Ndour la ko tuddee.
Jërëjëf, jërëjëf. Mbooloo mi, Assainies bi taxaw nii, fierté la pour Sénégal, ndax sportif bu mag a mag la doon, sportif bu mag a mag la Espagne. Kon tey jii bu ñu jëlee drapeau bi, sportif bi ñëpp ciy fekk, Sénégal yi ñëpp ciy fekk, ndax li ngay def ci terrain bi moom lañ la fay tey. Ñu lay encouragé, di la ñaanal carrière bi nga xam ne yaa koy def.
Am na lu ñuy joxoñ Franc de.
Yàlla jàppale la ci.
Am na lu ñuy joxoñ Franc. Am na perkal bu weex bu ñuy joxoñ Franc. Waa ji joxoñ na ko de. Joxoñ na ko perkal bi.
Léegi nag Joxo bàyyi joxal Alaaji Bécaye.
Jërëjëf mbokk yi, tey lii mooy wane ni Pikine ak Parcelles Assainies dafa bokk ci lamb. Lii li mu wane
Bécaye Mbaye mooy wax noonu.
Booy tudd lamb, mënoo cee génne Pikine. Booy tudd lamb, mënoo cee génne Parcelles Assainies. La jeunesse de Pikine ak bu Parcelles Assainies ñoo nekk nii. Ñu ngi leen di gërëm ci fair play bi ngeen ànd, ci discipline ni ngeen ñëwee, ni ngeen yaroo, ñëw war a seetaan lamb. Lamb ji nag, ñu ngi remercier bu baax Jàmbaar Production. C'est la première fois ñu ñëw nii ngeen def stade bi, mooy wane ne ay professionnel ngeen. Tey jii ngeen tuddee ko benn international boo xam ne doomu Sénégal la, dëgg la, ma nga ca Espagne, ñu tuddee ko drapeau. Ay sportif bu mag la àndal, ñu koy ñaanal Yàlla jàmm ca fa mu ne. Di nuyu sunu xarit, sunu mag Mbay
Temps de préparation mystique bi jeex na léegi. Loolu ëpp minute boo ëppal 10 000 francs la.
Ñu ngi gërëm ñëpp diggante Sokh ak Franc.
Waa ji commencé na décompter nag.
Waaw, dinaa leen que le meilleur gagne.
Léegi nag Ay ca ñaari mbari.
Sokh ak Franc.
Xaar jigéen, xaar jigéen góor.
Combat bi yërëmuma Sa Thiès, man yërëmuma ko quoi, parce que kii li mu war a def def na ko, mais Yàlla baax na te incha Allah di nga xam.
Yankhoba Diattara, Yankhoba Diattara, Yankhoba Diattara, ministre baa ngi. Xam nga bis bi yaa ko moom, Yankhoba. Seetaan na soor bi nga àndal Isaaxa Diop, ministre Isaaxa Diop. Saaxawar Fat Mamadou Saaxawar, Saaxawar Soxna Bay. Yankoba, Yanko Sénégal, Yankoba ndax yaayam Isaaxa Diop di toogaay rafet na waay. Kuy sa maam? Lat Joor sa maam. Saaxawar Fat Mamadou Saax ba takkoon Soxna Bay kulu kat bu